Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi amaan mbégte di dellusiwaat ak yéen ci beneen jataay boo xam ne li ko sabab rek mooy ni ñu ko baaxoo di amalee saa yu ñu déggee kàddu jëm si ci yoon wi te dëppoowut ak teggin, ñu yëkkatiwaat sunu kàddu ngir waxtaane ak borom. Kàddu gi nag ma ji ci jaajëfal képp koo xam ne yëkkati nga ci sa kàddu ca yoon wi ñor la. Ma yëkkatiwaat kàddu ci turu Xudaamul Xadim te nekk ca bopp ba di Sëriñ Amsatu mu Cheikh Abdoul Ahad, ñu koy ziar, di siyaare Sëriñ Falilou Fall mu Sëriñ Aliou Fall Mbawor, di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ko seq yépp. Kàddu gi mi ngi jëm ci journal bi nga xam ne moo di Le Quotidien, te ki ko moomee di Madiambal Diagne. Ma di ko wax rek ne ko moom day xam naa ne lim fas yéene bind ci journalam bi, Yàlla du ko ci far, muy defetu yoonu murit. Mosuma daje ci journal bi benn yoon victoire lu mu bindal Touba muy ndam, musta am ba journal bi sosoo ak léegi. Du bindal Touba mukk ndam, defetu Touba rek lay wër di ko bind. Bu ngeen fàttali ko ci ginnaaw, am na lu mu njëkkoon a bind ci kilifa gu fi bàyyi ko woon, maan ña ngi koy yóbbu di ko denc ci tàngaayu suufu Touba sax. Loolu yàggut. Waaye Sëriñ Touba noonu na xuloo bu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxuuna maaraama walal baabu. Mu del si waat bindaat ne Touba li mu bind ci mujj mi, ma wax ko ne ko Touba yeex nga cee bind, ndax bi kaa bi duggee Touba ca ñëpp di maase di dégg naan cas numéro 5 ci coronavirus bi ma nga Touba. Cas boobu bi mu duggee Sénégal gépp, Touba bokk na ci dëkk yim njëkk a dugg, njëkk koo génn, njëkk koo dugg, njëkk koo génn, muy ndam. Lan moo tax? Xoolal victoire bu toll ne màggalu Kazu Rajab ni mu toll ci àdduna, jëfe ndigal tax Touba bàyyi ko, félicité woo ci waa Touba, bindoo ci dara. Lu toll ne màggalu Daarul Muxti ni mu toll, ñu bàyyi ko ngir ndigal, félicité woo ci waa Touba, delloo leen ci jëkkal. Lu toll ne màggalu Sëriñ Masamba, lu toll ne màggalu Soxna Fatija, yii yëpp ñu tere ko ngir ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi wax, bindoo ci dara, rafetlu ko ci li Touba def. Lii am di nattu bu bàyyi ko ci suñu borom. Cheikh Mahamadul Muntaxa génn 200 millions dimbalee ko président, félicité woo ko ci, bindoo ci ndam loolu. Kuréel bu ñuy wax Touba ca kanam ci biir Touba def sensibilisation bi mu def, génne 45 millions jàppale ko population bu Touba, bindoo ci dara. Ñu ne kaa bi dellusiwaat na Touba, ni mu delsee Touba, Touba Carrefour la, yoon wi jëm Daara Jolof fi la jaar, wi jëm Tamba fi la jaar, wi jëm Ndar fi la jaar, kuy dem Louga fi ngay jaar. Ba noppi nit ñi am yitte yi di ñëw Touba ak di génn Touba. Kaa boobu xamoo dañ ko importé indi ko Touba wala déet. Ngay bind naan Touba ak Mbàkke mooy yoon yi gën a bon ci jàngoro ji. Waaye Madiambal yaa bon. Waaye nag du ma ci sori, dama lay xamal ne kuy wut defetu yoonu murit, sa defet mi ngi ci suuf. Ndax sëñ Touba noonu ne woon képp koo xam ne yaa ngi léewtoog man, bul jàpp ne population Touba ngay léewtool, Yàlla ngay léewtool, ndax man Yàlla rek laa nekkal. Te bërëb Yàlla ak doomu aadama mosuma dégg njëlloo am na ca wala mat si nil la. Kon ñu ngi lay bàyyee ak sëriñ bi, di la bàyyee ak borom bi subhanahu wa taala. Di lancer appel nag ci bépp murit, joxewuma ndigal, damay sàkku ci bépp murit, bépp journal boo xam ne ka cay wax du ca wax sa ndam, dangaa war a am mat gu toll ne yow dootoo ko xool. Kon murit yëpp nañ maase croix, bind ñaari rëdd yu xonq yu galanante ci journal bi nga xam ne fasut yéene génne benn yoon victoire Touba, defetu Touba rek lay wër ca du ko gis ba mukk nag, waaye muy àgg ci di sosal Touba, di leen waxal loo xamante ni bii dara rafetu ci. Kon ñoo ngi wax ci sun mbokki murit yépp fu ab taalibe mën a ne, journal bii daal ñun ñëpp nañ maase gëmm ci suñuy bët, waat na benn murit duutu ko xool. Ndax kat ku liggéeyal sëñ Touba ku mën a doon, murit yee la war a fay, waaye ku wan ginnaaw sëñ Touba ku ne murit yee ko war a faj. Kon nag nañ xàmmee baatu fay ak faj, te fi mu toll tembe faj jot na. Sëriñ Amsatu ci turu Xudaamul Xadim daana wax ne su la mbaam weqee na yat wa dal, su ma mbaam weqee ma weq ko ñaari mbaam lay doon, bu la mbaam weqee na yat wa dal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.